Donc la parole est au doyen des doyens. C'est le dernier orateur avant qu'on ne passe aux questions. Donc, doyen.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nuyu naa ñëpp, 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 bàyyiwuma kenn nag. Di beral nuyoo nag sama mbokki journalistes yi ak presse bi fi taxaw, boo xam ne dañuy ànd, xam nañ ma, xam naa leen, ndax fu sama baat yegg rek ñoom ñoo ko fa yeggalee. Ma leen di sant bu baax nag, waaye dama bëgg xam ne dellusi nañu ci géew bi, c'est important, ndax dañoo xañoon géew bi. Noonu bi ñu doon bëreel dafa ragaloon suñu mbëree, mu dissoudre suñu parti, tëj suñu siège, ñu dugg ko fi waxee, dugg ko fi doxee, tëj géew bi. Mais dellusiwaat nañu tey jii ci géew bi. Nañ daan waxtaanee, dañ ko continuer di ko waxtaanee. Li ko waral nag, ba ñu dàqee ca géew ba, dañoo dellu ca làng ya. Ca biir làng ya dañ fa dugg di xeex suñuy pexe, suñuy bëre, di xeex, di bañ, ba dellu si ci géew bi, forcé daaneel ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi, foqoo ci nguur gi seen loxo. Tey jii ñoo ngay fanaan palais di yendu primature. Loolu nag gént mayewu ko, caaxaan mayewu ko. Yéen ñëpp fekk ngeen mbir mi, liñ ci daj, liñ ci wax, liñ ci dox, liñ ci jëf, liñ ci ñàkk yëpp, ba lii am tey am. Ki nga li ko war a def ba sant suñu borom bi nga xam ne moo ñu may kàttan, may ñu ak wér, jox ñu xel, di ñu tette, di woon yoon ñu jaar ci biir si fii tey. Bu loolu wéyee, ñu sant aussi askanu Sénégal. Askanu Sénégal wax dañoo may nopp di déglu pour xam, yeewu ci ni réew mi di doxee, di ñu fekk ci benn par benn ci suñu gisiin ak suñuy làng. Ba le 24 mars 2024 ñu xëy dem foqati nguur gi teg ko suñu loxo. Kon askan woowu dañ ko war a sant bu baax a baax a baax. Ci biir loolu nag, ñun magi Pastef am nañ ci wàllu wu rëy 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 boo xam ne def nañ ko ci. Moo tax ma ne aussi dañoo war a sant magi Pastef, góor ñi nag ak jigéen ñi, ndax Pastef ay mag lañoo, ñun ay mag la ñoo xam ne dañoo xool ci biir réew mi bu bari ay parti lool. Dem nee Sénégal am na plus de 300 partis politiques. Ñu xool di tànn, di tànn, tànn ba ne bii parti ci la ñuy dem basu ci àq en tant que mag. Kon nag mag bu jigéen ne damay def politique, dem tànn benn parti muy Pastef, ñu dem nañ te dañ leen wax ni parti gone rek la, duñu dem fenn. Ñun ñu seetlu ne nañ dem jàppale gune yi pour li ñu bëgg am ñu am ko. Loolu moo tax mag yi nga xam ne dañuy ne parti fi nekk yëpp kii la ñu tànn muy Pastef, ndax ñi ko jiite ak ki ko jiite dafa di ko sell, dafa di koo xam ne ay waxam buñ ko toppee te buñ ko réew mi dina jëriñ njariñ, ñu jóg jàppale ko, ñu formé magi Pastef. Moom ci jëm boppam muy président Ousmane Sonko moo taxawal magi Pastef le 24 août 2022.
Xamoon na te bu ngeen dégloo dis ba waxoon ne yaakaar bi mu amoon ci yaakaar ci magi Pastef, mu xamoon na ko, xamoon ne mag fu mu nekkul dara nekku fa. Kon nag ñu takku liggéey ci biir parti bi. Pendant la campagne des législatives en juillet 2022, def nañu ñaari marche ñun magi Pastef. Benn bi ñoo ko déparé pharmacie Guigon ba avenue Faidherbe, ñu ëmbaale marché Sandaga ak mbooloo mi. Beneen marche bi ñu ngi ko commencé Massalikul Jinaan, jumaa ji, jumaay Massalikul Jinaan ba école Madiaye Sall, ñu ëmbaale marché HLM ak mbooloo mi. Loolu magi Pastef def na ko ci élection législative bi. Magi Pastef def na ay conférence de presse yu jeex. Magi Pastef def na ay tournée ci campagne bi. Dernière tournée bi ñu def mooy campagne présidentielle bi. Ñun magi Pastef benn caravane Diourbel, Mbacké, Touba, Taïf. Taïf yegg ñu yegg ñoo fa yegg 2 heures du matin. Waaw, def fa discours. Cheikh Thioro Mbacké recevoir ñu benn meeting, ñu def fa intervention depuis ci 2 heures, ñibbi si Ndakaaru, ñu ngi si ay 3 heures, 4 heures, 5 heures du matin. Ci campagne bi ñun dem nañu uti ay nit pour yóbbu ko ci coalition Diomaye président. Tey jii am xam ne am na ministre yoo xam ne ñoo leen indi. Waaw, am na ñoo xam ne jox leen responsabilité, ñoo leen dem campagne leen bañ dugg ci Diomaye président. Ñun magi Pastef am nañu ne ci réew mi nekk borom yi ay kilifa ay borom xam-xam, ñu programmer leen tour ak tour, dem seen kër di waxtaan ak ñoom. Loolu maa ngi ciy sant bu baax a baax magi Pastef, parce que liggéey bu ngay liggéey la bu wóor a wóor a wóor. Ci biir magi Pastef nag, il faut ma remercier jigéen ñi magi Pastef bi xam ne Aïda moo leen jiite. Jàmbaar lañu. Fu ñaari góor taxawee, fukki jigéen taxaw na fa. Je me rappelle bi ñu séquestré Sonko këram, chaque semaine dañ naan ay def benn kii pour jéem a force dugg, mais bu ñëwee alkaay téye ñu ne ñu de on a reçu des instructions, du ngeen jàll. Tabaski aussi on a cotisé ci magi Pastef, jënd benn xar bu mag jox jigéen ñi dem jëndi ci marché ay saaku yu pomme de sac pour yóbbu ko Sonko. Loolu aussi magi Pastef def na ko. Donc jaaraama yéen jigéen ñi, ñu ngeen di sant bu baax a baax, amu leen morom. Bu loolu wooyee ñu ñëw ci xale yi, mais xale yi magi, xale yi Pastef ñoom ay jàmbaar lañu aussi. Xeex nañu seen def, joxe nañu seen bakkan. Ñi déjà làggi nañu, ñi ngi personne del ci kaso yi. Loolu aussi il faut ñu remercier leen. Te damay wax magi Pastef am na loo xam ne ba tey nit ñi dañ koy fàtte. Ba nga xamee ne Sonko mi ngi commencé dem nemmeeku tour, Mbuur la ko njëkkee. Ñun magi Pastef ñu ne benn bés dañuy dem jàppale Sonko ci nemmeeku tour, dem fekk ko Mbuur, def nañ fa conférence de presse, ñu ne yow ministre de la justice, ñun magi Pastef ñoo ngi lay jox suñu bopp nga génne gune yi, dugal ñu kaso seen place, parce que gune yi ñoo vraiment ñu war a nekk ci biti, ñu nekk ci biir. Pare nañ jël suñu satala, suñu si jaada ex defal nañ ko proposition ministre de la justice, mu bañ. Ca conférence presse ba ñu defal Mbuur lañ ko proposé woon. Kooku magi Pastef def na ko. Donc Pastef du parti bu ñuy tooñ de. Pastef da ngay ne ci biir xam ne li ne ci biir ay yamb kese moo ne ci biir, ay yamb yamb kese lañu, góor, jigéen, mag, ndaw. Tekke nag boroomi xam-xam yu fees del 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 ak xam-xam lañu. Boo nekku ci biti nag, laaj leen Macky. Macky lu ne def na ko. Ana Macky tey? Ma nga ma dàq ne ko mu génn. Pastef bu ko foyee, bu ko caaxaanee. Moo tax ma ne ñi nga xam ne ñu def opposition léegi di toppandoo Pastef, bu ñu sori. Am na ngóor si doon wax naa ti xaw ma tibb tànk la, xaw ma as ngóor la, mais boo xoolee Da ngay laajte: mais pourquoi moom ñu bàyyi ko muy tibb tànk te kenn ñu téye tànkam? Parce que Ousmane Sonko bi lay def nemmeeku toujours, dañ ko doo ko fi defee. Au même moment la ñu bàyyi ngóor soosu muy wër Sénégal naan damay tibb tànk, tibb tànk, tibb tànk. Kooku war nañ poser question bi: pourquoi loolu? Maa bëgg ñu xam ne Pastef, c'est un grand parti, parti bu am kattan la, bu am doole. Ku ko caaxaane da ngay da nga da da nga ko réccu. Bu ñu ñëwee nag, li nga xam ne ñi ma jiitu wax nañ ko, du ma ci sori, mais coow li bari na, yëngatu bi bari na, mais il faut toujours ñuy parti lëf parce que Pastef bi muy jur dafa am lu mu wax, mu ne li yàq réew mi ci niñ ko yoree la, muy système. Dafa nekk un système boo xam ne ca Senghor ba nëgë ni mooy law. Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ab Macky, c'est Macky Sall, c'est le même système. Ku ñëw da ngay dox, da nga dox rek. Benn waay moo fii ne, ñu tuddee ko président, ñëpp ak ci koom, muy doon, mu doon buur, doon bu mi. Ñoom ñu ne loolu dañ ko war a déqati ba mu set, sànni ko fële. Loolu moo tax ñu samp Pastef, anti système. Mais système nag dafa di nag woo xam ne dafa bari ay ween, ku ne day màcc rek di màcc, ñëpp ku ñëw di màcc, di nàmp, di nàmp, di nàmp. Te Senghor ba nëgëni nag, Parti socialiste moo fi nekkoon, PDS nekkoon nekk fii, ay APR nekk fii, ay ñoom benn yaakaar nekk fii, nekk ci biir système bi di yàq, di lekk rek, di nàmp, di nàmp, di nàmp ba tàmm ko nag. Ba tey loolu xale yi wax, dañuy toog muy dox, tëdd muy dox, di nelaw muy dox, ba ñu tàmm ko. Loolu nag, boo xamul loolu, doo comprendre li xew ci réew mi tey, li tax nit ñi bañ Pastef, li tax nit ñi bañ Sonko. Parce que boo toogee di xaar muy dox, da ngay mujj nelaw fa, parce que dara du ñëw. Robinet yëpp tëj nañ ko, tous les robinets sont fermés. Ñi nga xam ne dañu doon naan ci robinet rek moo tax ñuy coow, coow dana bari, mais duñu reprendre dara. Te nag bu fekkee ne ñoom dañoo mere Sonko, dañuy juum. Ni ñuy mere askan wi, ba askan wi nga xam ne le 24 mars moo dem wote ne nañ jox pouvoir bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne Sonko moo ko désigné. Loolu du ci Sonko, du ci jox di jox joxe, parce que peuple mën na fal Amadou Ba, mën na fal kenn beneen, mais ñoom dañuy bàyyi fële, fal ki nga xam ne moom la Sonko désigné. Donc Sonko dañ koo bañ, mais dañuy tromper de cible, comme on dit. Seen cible mooy le peuple, c'est le peuple moo yow. Te di li tax ma yërëm leen mooy dañoo àndul ak jamono. Jamono dafa changé. Jamono Senghor wala jamono Abdou Diouf du jamonoy tey, du jamonoy Sonko, Ousmane Sonko. Jamono jii nag jamono Ousmane la. Mu neex la, jamono Ousmane la, mu naqari la, jamono Ousmane la. Yàlla moo ko def. Waaw, il faut que ñu comprendre. Man dama leen yërëm bu ma gisee léegi. Maa ngi tey gis naa benn journal ñu ne le Front social et républicain fait appel à une grande coalition pour avoir la majorité à l'Assemblée nationale. Da nga dama leen di ree, parce que kooku, xam nga, kooku c'est impossible, mënta nekk. Non, mënta nekk. Ah, jamono Ousmane ci lañ nekk. Ousmane dafa yóbbu ci peuple, ci xale yi, ci ndaw yi. Xale boo gis Ousmane Sonko la, xale boo dayee Ousmane Sonko la, étudiant boo dee Ousmane Sonko la. Ah, waa diaspora bi aussi, ñi ñu war a sant lañu, ñu war a gërëm lañu, parce que gis nañ ni ñu sonne ci mbir mi, dañ koo xeex ba tëdd. Waaw, dafa am nag lu ñu bokk diaspora bi. Ñun magi Pastef, diaspora bi dañu ne ci biti, am ak njaboot ci biir réew mi, am fi ay xarit, am fi ay soxna, am fi ay mbokk, am fi ay waajur yoo xam ne dama leen influencer ñooñu pour ñu wote. Magi Pastef, mag mag, mais mag dafay am ñoo xam ne dañoo ay ci moom. Waaw, mag am na ay doom, am na ay goro yu góor ak yu jigéen, am na ay jarbaat, am na ay xarit, ma nga ci jàkka ja, ma nga ci jumaa ja, ma nga ci remplace ba. Ñooñu ñëpp Da leen di influencer. Loolu moo tax Pastef am doole. Moo taxoon ñuy d'ailleurs ci élection yi, magu Pastef bu nekk 25 voix. Waaw, magi Pastef 25 voix. Loolu bu ñu ko defee, lu leen gagné la. Pour dire que diaspora ak magi Pastef, c'est des électeurs à multiples votes. Électeurs à multiples votes de bulletin rek, mais dafay entraîner ñu bari. Waaw, bu fekkee ne magu Pastef bu nekk, yow individuellement yaa ngi sa kër, say doom nga fa, say goro yu góor nga fa, say goro yu jigéen nga fa, say jarbaata nga fa. Boo génnee, yaa ngi am si ancien collègue nga nekkaloon, yaa ngi nekk grand place, yaa ngi dem jumaa ja, ah yooyu da ngay influencer nit ñi. Loolu doole di ci bokk. Kon nag ma yaakaar ne ñii di wax mënuñoo tiital, ndax day le 24 mars 2021 am na ñoo xam ne mënuñu sax 1 %, te ñooñu ñoo yëngatu léegi. Damay waru sax ay zéro zéro nag mënuñoo tiital. Zéro nag da ngeen di langale, mais li ñu bari bari ay zéro rek la. Boo leen multiplier, zéro multiplié par zéro multiplié par zéro multiplié par zéro, zéro lay doon. Boo leen additionné, zéro plus zéro plus zéro, zéro lay doon.
Booy diviser.
Ah, boo ko diviser, zéro divisé zéro ngay am. Mais bu ñu yëngal, bu ñu yëngal, il ne représente rien du tout, parce que ah, la reddition du compte commencé na. Mais mënoo ne yow Mayabé da ngaa lekk suñu mairie ba mu jàkk, nga ne dama bëgg ngeen faral ma maire, maa leen sàccoon, dama bëgg ngeen ubbi ma kër gi ma dugaat. Mais bu dugaat ko xam nga duñ ko ubbil kër gi, c'est pas possible, mënta nekk. Ah, loolu laa bëgg ñu xamul. Dañuy xam ne nous vivons un autre monde et comme disait le dirigeant de l'Internationale communiste, le monde a changé de base. Nous ne sommes rien, soyons tout. Nous n'étions rien, mais avec le pouvoir entre les mains de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nous allons devenir tout. Te nag, puisque nous sommes conscients du fait que nous devons devenir tout, nous ne permettrons jamais, au plus grand jamais, à ceux qui ont détruit ce pays-là de revenir au pouvoir. Ça, buñ ko nangu tey, buñ ko nangu tey. Jamais nous ne le permettrons. Ils sont à la base de tous nos malheurs. Tey on vient de faire seulement 6 mois, mais ñu wax ne ñoom la, ñoom la. Vous prenez les inondations à Touba, à Kaolack, ñu commencé beaucoup teg ci deru Diomaye ak yooyu pour 6 mois. Taw nag Yàlla la, waxtu muy taw, fi mu koy tawee, fi muy séwéti Yàlla. Mais li nga war a def yow pour aar sa waa dëkk, kooku yow gouvernement bi moo ko yore. Te ñu ngi wax ne def nañ 45 milliards ci Touba pour affaire u assainissement. Lii am ñu bëgg koo teg ci loosu Diomaye. Naa fekk rek, naa fekk, naa fekk rek mooy boobu xalaat, boobu xalaat naa fekk boo koy am, parce que nañu may ba ñuy nekk fin de mandat. Le peuple nous a élu pour 5 ans. Nañu bàyyi ba ñu dem 2029, ñu xam ñu mën a àtte. Waaw, di alxames, Ousmane dafa présider benn conseil université, ouverture des classes, ñu indi fi yu bari. Man dama ci noté lii rek, ñu ne 6320 écoles, établissements publics en mauvais état, 5862 écoles, établissements publics non clôturés, 7033 écoles, établissements publics sans électricité. Xam nga ñi duñu le numérique pour ñoom c'est éliminé, parce que am il faut nga am courant. 2256 écoles, établissements publics sans latrine. Kii 7145 abris provisoires, 7145 abris provisoires. Ah waaye lii lan moo ci wàllu Diomaye? Mais lan moo ci wàllam? Donc il faut qu'on soit sérieux. Et ce sont ces gens qui ñi nga xam ne ñoo def lii, Ñoo war a ñëw encore en le 17 novembre ne wote leen ñu. Mais mbéccum kaam, mbéj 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 la ñuy wax, mbéj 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 mbéj. Ah oui, exactement, wax nga dëgg de, parce que waaw, Diomaye bi muy campagne, bale gu rëy la yoon, bale bu mag a mag a mag. Il faut ñu bale leen. Alors léegi voilà, moi je pense que en tout cas moi personnellement, seen wax yëngaluma, seen jëf tiitaluma, parce que xam naa ne damay je me pose la question: comment ils vont faire la campagne d'ailleurs? Comment ils vont faire la campagne, surtout bu ñu déclencher, hein, la reddition des comptes? Buub sàccee, buub sàccee, nga ne maa ngi ñëw fii, mais quand même, faut être sérieux. Donc loolu laa bëggoon rek ci wax ne en tout cas ñun magi Pastef, fa ñu jaaroon ba ñu foqati nguur gi ba tey ñu dellu ci géew bi, fi la ñuy jaar taxawu suñu président de la République, taxawu suñu premier ministre, taxawu suñu parti ba le 17 novembre ñu jël député yi. Bu ñu mën a jël lépp sax, ñu bàyyi leen tuuti rek.
Doyen, toogal, toogal. Bon, à présent, nous allons organiser les prises de questions et les réponses. Donc, dans notre organisation, il y a le doyen des doyens Alakan et le coordonnateur national Mayabé qui vont répondre à vos questions. Alors, nous vous